Shop owners and pedestrians and highway vendors have launched serious complaints over the plight of garbage as a result of the gutter cleansing exercise by the agents of the National Road Authority. The garbage has since been abandoned on the roadside, causing offensive odor in the affected areas. Mariama Cham has more details of that in this report.
As the world continues to battle the deadly COVID-19 pandemic, one of its safety measures of hygiene is being violated as the 2020 rainy season presents challenges on the drainage system within the Greater Banjul area. The solution to unclog water passage along the busy Westfield Brikama Highway is now manifesting environmental pollution after the refuse from the gutters formed heaps mainly on the footpath. This situation obstructs the pace of hygiene for businesses that have their work yards infested with all forms of rubbish from the waterways. Although the intention for the activity might have been positive, the outcome, according to the affected individuals, provides a nutritive breeding ground for the malaria-causing mosquitoes and other insects. Ivan Gredba, a shop owner, is among those who welcome the cleansing idea, but not without blaming the authority for the failure in getting a proper full stop.
It's really good. It's really part of the development of the country. But this thing is really affecting us as we who have shops on the highway. Because sometimes when they remove it out from here, it used to be here at least 2 or even 3 weeks. So sometimes even block customers from coming. Sometimes these cars that are passing here, they just come and when somebody want to park a car around here, they just come and march on it and everything will come back by the shop side. I think if they are to do that, they can remove it and move it from people's shop. But sometimes they come and put it at the center of your shop. So all that people are coming, they are marching it, bringing in the dirty inside the shop. And some they come, car will just come and spoil everything. Everything will be coming back to the shop.
The garbage pollution is a concern for even pedestrians like Ibrahim Danso, who told EyeAfrica that the health and well-being of the people should have been calculated.
Because it's very, dañ ko dee comme sometimes KMC dañ dee ñëw comme jéene ko. It's very necessary, very important.
The garbage is really disturbing us a lot.
Waaye daf dee yàgga sometimes dem one week, 2 months, duñ ko dee jéene.
This has been here since the day it was removed from the gutters.
So xam nga te soo ko jéenee tam du dee set te tali daf dee xóota set xam nga.
Sometimes, customers will prefer to stay away due to the bad odor of the garbage.
So it's very necessary for guys to come and xam nga pour gars yi jéene bagage yi nii.
There is black oil inside the gutters, so when it rains and drivers overspeed, it will enter in our shops.
So xam nga daf dee daf ko dee over grow set bi daf dee gën a grow xam nga te ñu.
We really want this garbage to be cleared from here.
With the long time of inaction as regards to the removal of the garbage on the roadsides, Abdurrahman Jallo expressed concern on possible exposure of the meat in his butchery shop.
Bii kay moom léegi tey mu am one week de. Waaw, léegi tey mu am one week. Man sax suma client yi léegi-léegi dañ ko dee complain fii de.
It is almost 1 week since this garbage was left here.
Waaw, di ma dee wax ne pour gars yi su ñëwee rek ma wax gars yi ñu génnee ko fi, wala comme moto KMC bi su rombee ma seet ndax gars yi dinañ ko génne.
Even sometimes, my customers will complain that I should call people who are responsible to remove the garbages or any KMC vehicle that is passing by.
Waaye man mënuma ko wax gars yi because man maa indi gars yi pour ñu génne ko.
My response to them is that I cannot call them because I was not the one who assigned them to do so.
So léegi comme la nga am pour wax ñoo xamante ne ñoo ko fi génne ba pare bàyyi ko gars yi comme daal yow naka nga yaakamtee pour ñu génne ko fi daal pour nga mun a am sa jaam ak sa customer si.
I am really in a haste for these garbages to be removed from here because it is really affecting me.
Man daal maa ngi yàkkamti pour gars.
However, Bakary Mane, Public Relations Officer of the National Road Authority, admits that the garbage has been there for a while without being collected. He also said that those responsible also had challenges cleaning the garbage on the roadside.
You have rubbishes that stays. I will not argue with that. That stays more than a day on the road. I mean, we heard about that one and we follow them. We make sure they pick it and so that the road will be free. In fact, that one even added unnecessary traffic jam during that time, which is not right. But it's not their fault. It's not our fault. I am saying collectively, it's the fault of the whole Gambia government. We should take the responsibility. When it's right, we should come and say this is right. When it's wrong, we should say it's wrong, but we should not be doing the blame game to everybody or anybody to say, no, it's not institution X, it should be institution Y. That will not take us anywhere.
Mane said people need a change in attitude and should remain from connecting their home soakaway to the gutters.
The saddest thing on this operation, attitude needs to be changed in this country. The drains are being constructed purposely to drain out the stormwater.
That is the rain water. The people living or the people doing business along these routes, we are saying, especially Westfield to Lamin, this is where the huge problem is. Pampers, how do you call it? Pampers. To take Pampers from your own house, you come and dump it into the drain. What are we sending out to other nations? Everybody is asleep. You take your own rubbish, you come and put it, dump it into the drain. We have bottles, all kind of bottles, alcohol, non-alcohol, anything into the drains. Everything, all kind of rubbish is in the drain. It even come to our notice, one of our contractors called us at Latrikunda, that can you come here because we cannot clean here. Why? Said somebody connected the sewage. Can you imagine? The soakaway. You connect your soakaway into the drains.
For EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
Anca mu ngi noonu, mu nekk ay jafe-jafe yi nga xamante ne ñenn ñu ngi ko dund jamono ji nawet bi ak tamit yenn ci jikko yi, comme ni nga ko déggee ci report boobu. Mu nekk lu métti moon ñang, comme noo ko déggee ci report bi tey, National Road Authority dañ yónni seen ndaw ñu dem génnee gota si, fexe du ndox mi mun a daw ci nawet bi. Waaye gis ne loolu tamit dafa ànd ak jafe-jafe. Buñ génnee mbalit bi ak yu nekk ci biir, buñ ko génnee dañ koy bàyyi foofu ci diir bu yàgg. Loolu nag xeet mi ak yu mel noonu dafay indi beneen mbir ci ñu dëkkee ci boor boobu. Waaye tamit dégg nga moom mi nga xamante ne mooy ku jógee ci National Road Authority, li mu wax ci li nga xamante ne muy li waral loolu, nangu ne of course mbalit bi dafa nekk ay fan, waaye nag loolu tamit li ko waral mooy xëj na yenn ay mbir ci seen liggéey. Tey ban jàngat ngay am ci li nga xamante ne mooy ci li nga dégg ci ni nga ko waxee ak tamit niñ dégg gis ci li nga xamante ne mooy ci report bi?
Ñaawlu ko bu baax, Amadou, because dafa nekk lu nga xam ne ni lu ñaaw la su fekkee ni mu ko waxee nit ñaa ngi koo jëfee. Because foofu du pour sànneekaay pampas, du pour nit connect ko ak soakaway. Automatically biñ gisee ku ko connect ak soakaway bi, yoon dafa war a dal ci kawam, because loolu du yoon. Kooku moom te dinañ xam kër bi, because dinañ gis pipe bi fu mu dugal. Automatically that person dañ ko war a teg lu nga xam ne ni keneen dootul xalaat pour def ko. Secondly mooy ne kubéer yi, because kubéer bi dafa diis, ay 10 people ñoo ko ubbi, su yaaxoo si la nit yi di day am opportunity pour dem gis ne am na fu ñu ko dugal. Waaye su fekkoon ne kubéer bu yaaxu, kooba bi ñu defer ko, kenn du mun a dugal foofu dara, because fu xat foofu noonu lu bari xajut fa, te soo ko bugg a dugal mun na am dina am kuréel gi. Anyway, loolu tam bokk na si problème moto yi, truck yi suñ éegee si kaw footpath bi nen toj benn cover foofu nekk tureekaay mbalit, because kenn du ko ñëw maintenance ba léegi amul. Si booy jaar ci yoon bi, it's not safe sax, ku si daanu moom pare nga. Di nga gis yoo xam ne ni kubéer yi den toj, foofu la gars yi di amee opportunité pour dafa tuur seen mbalit, te loolu nekkul lu rafet. Ñi nga xam ne am na ñi nga xam ne seen ndox yi raxasit foofu leen ko dee tuur, te comme ni mu ko waxee moom mu amee làmmeñ ñi ñooñu ñëwut pour loolu, ndoxi taw bi la ñëwutoon. Waaw, am na ñu nga xam ne am na yeneen kër yi mu jegeñ sax suñu raxasee foofu leen ko dee dem tuur. Ba ñoom dañ dee am sa beneen xeet, because ndox bi amul doole pour ndox bi war a mun a dem.
Mu nekk lu doy waar.
Da ngaa gis ne bu demee nii 5 mètres, dem nii 5 mètres, dafa taxaw. After that dafa am xeet bu moo jox ñooñu noonu. So loolu taxut koon a jóg. Secondly mooy ne lii du time bi leen ko waroon di def balaa nawet bi di ñëw, xam neen ko, dañu waroon di ubbi gutter si, clean ko, waaye all every year liñ dee gis si nawet bi leen ko dee ñëw, te loolu nekkul time, du time am bu ñu ko dee war a def, because am neen lu mat 9 months bu nga xam ne ñu ngi free pour def ko. Suñ toogee ba nga xam ne one month des na fileeg nawet bi, dañ ko war a def, te automatique dañ war a waajal loolu, dañ ko war a waajal. Buñ koy def, moto dafa war a taxaw fu ñu romb dem mais war a make sure ne mbalit boobu dafa war a dem. But nag jàngoro bu jur saafara all the time moo fi dee am. Mbalit bi mu ngi jege ay jaay yooyu ñi di fa dal, loolu tam loolu definitely ak jamono corona buñ nekk nii, nit waru koon a xalaat sax. Da nga war a prepare sa bopp. Soo xamee ne munoo ko sax, jar na nga toog bi mun ko. Moto yi den war a topp si ñu koo def 10 meters bu ñu génnee, loolu mut na trip, parce que yëpp mbalit la day nekk. Ñu moto yi eb ko wala ñu def ko guddi, bot nag ñëw génnee ko sotti ko si mbedd mi. Highway bu nga xam ne ni mooy digg xàll réew mi, foofu la réew mi yëpp am, nga gis mbalit bu tilim boobu nekk si kaw, defe ne loolu tam rafetluñ ko. Kon dafa mel ni ñoom itam seen taxawaay si liggéey bi dafa des. Lu des mooy ne defuñ liggéeyam si time am, dañ dee xaar ba after ba bi si biir réew bi ñu door ko def, te every year loolu leen dee gis, nekk na lu nga xam ne rafetluñ ko. Moo tax te loolu mun na indi leneen.
Dafa mel ni yëf yi ñaari côté yëpp la, in as much as nit ñi tamit am na ñi nga xamante ne seen responsabilité dañ ci xala
defuñ seen Waaye ki ko connect noonu, Amadou, kooku dañ ko war a jëli yóbbu ko si yoon, parce que loolu moom dañ ci war a jël exemple ba keneen xelam duñ ko daj. Te dinañ ko xam, te mun nañ ko xam, because pipe bi si kër la jógee dugg si kër. Kër boobu dañ ko war a topp, lijjanti boromam, teg ko si yoon, daan ko, parce que loolu du yoon.
Definitely, lu doy waar la, te foog naa ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, comme ni nga ko waxee.
Ñu moytu yu mel noonu ndax baaxul te tamit ay jafe-jafe rek lay indi. Te réew mi ku ne da nga war a bay sa waar. Bu fekkee ne ñoom ñu ngee def loolu, comme woykat bi nu mu waree wala Olof Njaay nu mu ko waxee, di fukki nit di gas.
Bu kenn di gas, fukki di suul, waaw.
Exactly.
Gaa yi ñu ne pënd bay bëri rek.
Waaye dara pax du fa am.
Pax du fa am. Loolu nag dafa bëri si section yi, loolu dafa bëri si Gambie bi nag.
Definitely, doy na waar. Ñu dal di dem. Gannaaw loolu xam naa ne lu des ñu bàyyi leen ko, yéen tamit ngeen am si seen gis-gis, wax ci leneen.